Yeah, ak sama real nigga Gatsby. This is the
Yee, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitro, di leen bëggee. Comme niñ ko defee saa su ne, ñuy génn di wax ak yéen ci yoonu dëgg, parce que dëgg rek mooy mujj. Di ci woo ñëpp, di leen wax ni même buñ leen di rey, di leen wax dëgg, ndax dëgg mooy mujj. Allah kulliyaal, dëgg ab lumière la, kenn mënu ko xeex, kenn mënu ko fi jële. Man ci loolu laay dox. Ku ma ci bëgg yaa xam, ku ma ci bañ yaa xam, parce que bëgg ma bi gisuma ci lum ma yokk, noonu it bañ ma gisuma lum ma wàññi. Waaye xam naa ni lu may doomu aadama yi di jéemal ci pexe ci mu bon wala mu yées, dara musul sotti. Xam nga lu tax musul sotti? Munuñu ma toroxlool, munuñu ma toroxloo, munuñu ma toroxal, munuñu ma wàññi, munuñu ma yàqal dara, munuñu ko ci man. Xam ngeen lu tax? Parce que sama secret laa leen di wax, mooy damaa jël lépp mise ko ci Allahu subhanahu wa taala, jox ko sama lépp. Bu may dem mission pour ñëw di leen wax ak yéen nii, moom laay tàggu. Auzu billahi mina shaytaani rajim laay wax, bismillahi rahmaani rahim. Yaa Allah, yaa ngi seede ni maa ngi dem wax sa jaam yi dëgg. Saa yu may laay dama koy def, wallahi billahi. Yaa Allah, maa ngi fas yéene dem wax sa jaam yi dëgg, ñu bëgg wala ñu bañ. Léegi nag li ñuy mel ni nga koy dugalee ci xol yi, loolu yow yaa ko moom, loolu lijjantiwuma ko, mais maa ngi dem wax sa jaam yi dëgg te ñëwaat. Loolu mooy sama secret. Malgré gis ngeen façon dëmm bu ne jóg nañ taxaw melokaanoo nu ne, ne dinañ ma yàq, dinañ ma fenal, dinañ ma sosal, dinañ ma lu ne def nañ ko, lu yëfu dëmm def nañ ko. Maa ngi nii tey laa gën a rafet, tey laa gën a boo, tey laa gën a jekku, tey laa gën a féex, tey laa gën a am jàmm, tey laa dara mettiwu ma. Fi kenn moo fi nekk ku jara jox bakkan, mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ak mission am nga ciy dox, di dox ci dëgg. Maa ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ñu woote woon ne ñan ñoo gën a sant ci àdduna, kenn du ma fa jiitu. Ba léegi nii laa ko nar a jàppee, ba képp ku may xeex dinaa la suul, mais man fii danaa fi toog di wax, incha allahu rabbi. Kon alhamdulilah ya Allah. Lu muy gën a neex ci wax nag mooy saa yu ma waxee mbir, xëy na damay teel a wax ci sama jamono ba dina jaaxal doomu aadama yi, mais àdduna patience dafa am solo. Tant que yaa ngi patienté wu, Yàlla di leeral li ngay wax, Yàlla di leeral li ngay wax saa su ne. Bu nit di jàpp li ngay wax, saa yuñ ko jàppee dégg li ngay wax nii, kooku sax dox na ba waxaat ko. Loolu rek moo ma ci neex. Man seetaan naa tey, déglu naa ñaari interview Madiambal yépp, ni mu expliqué moom ak hélice bi. Feuille baa ngi nii taxaw, feuille bi da xotteeku ma ko sax, feuille baa ngi nii taxaw. Dama ko live expliqué lépp, marché yi 300 lits, 428 milliards, yeneen 300 lits 3 milliards yi, 150 lits, marché yi, marché gré à gré, DGMP, DGMP defuñu sax appel d'offre, tout ellipse démarcheur la ci moom, moo def conception bi, moo def plan bi, moo def lépp a ngi nii. Nii la ko Madiambal Diagne expliqué ba mu jeex tàkk. Mel ni man damaa yore, maanaam ñoom dama seen àdduna laa yore, téye ko nii si fëy. Damaa xoolaat tey gisaat ko ni ngi nii. Lu mel ni Dantec, hôpital 600 lits, 92 milliards. Ma wax leen hôpitaux yi mu defoon Fatick ak lu tudd Kédougou ak et cetera et cetera, lépp a ngi nii de. Société bi, société baa ngi nii, Pharaon, SCI Pharaon. Ma gis muy raconter la même chose. Man du ma sëgg mukk ci kanam benn Sénégalais buy dox. Dama waat ci daraja lësi laa ilaha illa huwa, ci Sénégalais yi gën a dëggu laa bokk, gën a dëggu nag, wax gën a dëggu. Sama dëggu wutuma ci pour bégal benn Sénégalais, parce que damaa xam ne naa fekk ci ñoom la fekk baax. Moo tax ma ne chaque jour ma leen koy wax ne nawloowuma leen, nawloowuma leen de.
Doo se du leen du xooluma leen di am fierté ci yéen, parce que gis naa ni ñu par da ngeen di far naa fekk ngeen. Dama ko gis ci yéen, trace naa fekk ngeen yore, naa fekkoon bu Yàlla di wax boo demee ubbi ci trace yooyu ngeen yor yéen. Moo tax musuma leen nawloo, wutuma lu leen neex, waxuma lu leen naqari, damay wut lu neex Allah subhanahu wa taala, borom dëgg ji, ma yàbbi leen ko, bëgg ngeen bañ. Parce que damay xam ne Allah kulli aal, képp kuy waranteeg ci man ak man gàcce ngay am. Parce que li mu wax dama ko maîtriser, xam ko, téye ko, teg ci sama tànk di dem sama yoon. Fu dëgg gi nekk nag laa ne, faruma fenn, jéemuma far fenn, fu dëgg gi laa far, Yàlla laa faral, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa faral ak dëggam ji. Faruma fenn te ñaanuma Yàlla far fenn, ci dëggub Yàlla ji laa dox kese. Lu dul Yàlla ñoruma, lu dul Yàlla ñoruma. Bu ma naree wax loo xam ne day neex nit yi ci ay fen, Yàlla bu ma ko def, bu ma ko naree def, Yàlla ma Yàlla tawet loo. Lu Madiambal Diagne yi wax yëpp expliqué naa ko fi, mais gars yi malheureusement du ñu am ay information. Man nag bu dara ñëwee dañ may ñëw jox information. Madiambal ña mu génnee nii laa ko expliqué ne dafa jóg fii dem aéroport, ñu tere ko ko, mu jóg guddi googu daw jaaree yoonu Gambie, ñëw jër Royal Air Maroc, wàcc Maroc, def fa ay pause, continuer dem France. Ba mu ñëwee ma ne gouvernement bi def ngeen erreur, da ngeen teel a da ngeen dégg mu wax, mu tweeté wax ni mi ngi France rek ngeen dem daan mandat d'arrêt international. Déedéet, ma jox leen conseil ñoom gouvernement bi ne kuy yoddu sëqët munoon ngeen ko yootalee neneen ba ne ko danget jàpp yoo xam ne doo ñëw rek ne ko mandat d'arrêt international. Doful dina jàpp ko, jaar na ci justice parce que greffier la woon. Ba mu ko déggee rek la wut ay pôle d'avocat am rek dem annoncé boppam vite fait, dem annoncé boppam police, joxe adresse am, joxe léppam. Léegi victimisé wu comme quoi dañ ma bëgg a jaray, dañ ma bëgg a jàpp, jàpp nañ sama jabar, jàpp nañ samay doom, jàpp nañ sama loolu day maye këyit ak ñenn ñi nga xam ne ay waxi dof la ñuy wax, mu jël lépp. Parce que plus ñuy def ay erreur, plus mu koy exploité. Nit kuy wut foo làqu, luy yëngu nga ne gis nga mi ngi taal sama kaw, xool leen ñi ma bëgg ku ma jël interview mi ngi jël, jàpp nañ ko, kee ma jël interview jàpp nañ ko. Chaque jour yaa ngi koy may possibilité bu muy la gën a làqatu, gën a am protection, gën a mun a nekk fu mu nekk pour mun a jàmmaarloog yow ëllëg. Parce que Madiambal Diagne toog gu mu toog foofu pour jàmmaarloog nguur gi la ëllëg. Nii laa waxee woon, même chose moo amaat tey. Kan moo ci mën a dindi virgule? Kan moo fi nekk di leen jox information yu palpable yu ngay téye, yoo xam ne waa ji bu génnee même chose lay wax? Moom doful. Ba mu déggee ni nguur gi lancé nañ mandat d'arrêt international à son encontre, ci la demee def dem ca police ba wut ay avocat am dem et cetera et cetera. Ba nu muy expliquer, gars yi ñëw génn ne non, inter jàpp nañ ko Madiambal Diagne. Boobu j'étais au courant que Madiambal Diagne mënuñu ko ñëw jàpp, moom ci boppam moo dem annoncé wu fële ne xool leen mandat d'arrêt international baa ngi nii, annoncé boppam, préparé boppam. Kon ñu journaliste yi doon wax mel ni benn waaye bu ñu fugitif bu ñëw ne ni ko ba jàpp rek war leen ko delloo. Am ñu toogoon Sénégal ndeysaan commencé sotti seen bëñ naan mi ngi yow suba lay ñëw, ngoon tey ngoon lay ñëw. Man leen ñii ils n'ont rien compris, ils n'ont absolument rien compris. Man leen hey, kenn jàpp ko, moo dem annoncé boppam ba mandat d'arrêt, parce que mandat d'arrêt bi bu mu ko déggee xam ne ni allah kulli aal gars yi dinañ ñëw ci moom ne ko sa réew nga lay wër. Moobu diggante boobu moom ne wëlbatiku daw dem annoncé boppam, préparé boppam, tëj boppam fu dëgër, taxaw di wut ay lay, parce que c'est un très grand tricheur. Bandi day xam yëfu bandi, moom bandi la, bandi salte la. Lu mu xam moom mooy nan laa mën a def comme bandi salte laa nag na fugitif boobu du ma def benn fugitif buy traîner nii rek ñu jàpp ma danget jël sànni. Man leen waa ji kenn arrêté wu ko de, déedéet, parce que moom boobu dem na ba ca police boobu ba annoncé boppam ba ne maa ngi fii, ba boobu mandat d'arrêt bi exécuté guñ ko. Nga xam ne bu mandat d'arrêt bi dina ñëw day fekk moom pare no, parce que annoncé na boppam, wax na ne maa ngi fii, gaa yaa ngi may nangam ak nangam. Dafa jiitu mandat d'arrêt ba, moom dafa jiitu mandat d'arrêt ba. C'est ça, c'est de l'intelligence. Doful, du ngaaka. Mu jiitu fa mandat d'arrêt ba, toog di xaar. Ma ne leen même seen sortie yi ngeen di def nii, ay sorties inopportune yooyu, inopportune yoo xam ne da ngeen di def yëfu dof, mooy da ngeen koy may possibilité. Affaire cuune la, cuune.
Boo amee esprit da ngay xeex ak bandi. Boo koy xeexal da nga am esprit. Doo ko may possibilité bu muy jafandoo, doo ko may. Mun nga ko ne dëgg nga jàpp balaa mu yeewu. Mandat d'arrêt doo ko annoncé ci internet bi, déedéet. Doo annoncé mandat d'arrêt ci internet. Suba moom mu ñëw rek def Twitter rek nga ne mandat d'arrêt international. Ah mais nu muy def? Le lendemain day daw dem police de annoncé boppam ne je suis en danger, sama gouvernement defal nañ ma mandat d'arrêt international, man lañ bëgg a toroxal, jàpp nañ sama nangam nangam, victimisé wu. Ubbi ñu ubbi benn dossier boo xam ne pour nga jàpp ko c'est tout un problème. Mais boo amul benn state of mind, benn intelligence bu extraordinaire, doo nand jeu yu muy def. Te tey jii mi ngi gën a am assise di gën a toog. Bande salta la, mi ngi gën a am assise di gën a toog di ubbi gémmiñam di wax. Lépp parce que erreur yu ñu def la, erreur yu ñu def mu exploité ko, erreur sur erreur, erreur sur erreur. Lii lépp ba léegi ay erreur la. Mu war a def interview boo xam waxu ci dara lu extraordinaire, ñuy jàpp ay journaliste, affaire bi di gën a yokku, mu naan yéen a ngi gis persécution bi. Man interview fii boo fi dugalee ay réfugiés, ay protection, ñu war la pour nga participer fenn sax ñu jàpp journaliste yooyu, dañ naan persécution la ñuy woowee loolu, persécution. Parce que waa ji même pour def interview ak benn journaliste dañoo jàpp journaliste boobu noonu dugal ko ci kaso bi, mu defaat benn interview ñu jàppaat kooku. Loolu mooy persécution. Yaa ngi may waa ji ay lu leer nañu ci table bi, mooy rëccal yow, rëccal rëccal dama sa yoon. Maanaam même fu ma war a dem toogee ji sax ñi ngay jàpp ñooñu noonu, gis ngeen ñi ngay jàpp ñooñu. Moo tax it waxoon naa fi lii lépp far nag moom ay avocat am génn ne alhamdulilah, yéen a ngi gën a may possibilité. Donc lii yëpp dinañ ko dajale dem yóbbaat ko encore, dem jox ko ci justice française, dina leen gis ngeen persécution ba képp ku ma jege ñu ngi koy jéem a persécuté, journaliste bu may interview sax ñu ngi koy persécuté, et cetera et cetera. Mais loolu boo ñëwee France de oui parce que c'est un fugitif war ñu ko interview, mais benn tubaab du la gëm parce que un fugitif mun nañ ko interview. Amul fenn fu ñu ko bind ci àdduna. Ku koy wutal lay da ngay wut lay rek. Dama ne Ben Laden sax CNN interview nañ ko. Fii ay rebelle dañ leen di interview, amul fu ñu bind. Journaliste loolu mooy liggéeyam, moom mooy bu ñu demee ba nga xam ne waa ji ñun xamuñu nan la demee ak fu mu demee, journaliste liggéeyam moom mooy mu dem investiguer, def investigation ba dugg ba gis criminel bi war a reykatu nit bi sax mun nga ko interview. C'est extraordinaire. Loolu mooy liggéey journalisme. Dañuy dem ci guerre yi ñu leen di rey, pourtant guerre yi ay bombe la, mais dañ du tere ñi ngi yor seen caméra, ñi ngi interview, ñi ngi leen di rey. Ñaata journaliste ñoo dee ci guerre yi? Fan la ñu bind ne journaliste ab waga ab caga wala ab bandi kenn du ko interview? Loolu amul fenn. Loolu donc benn ay possibilité la, ay possibilité yu ngay may waa ji pour mu gën a jafandu loolu. Parce que loolu boo wanee yenn persécution yi rek, boo ko wanee rek laa la wax, dañuy lay may possibilité ngay gën a toog, gën a am ouvert protection, nga toog nekk sa jàmm. Parce que même sa famille ñu ngi koy persécuté, même ku la invité ñu persécuté ko, ku la nangam na. Loolu c'est des erreurs, loolu c'est des erreurs monumentales. Ku am bopp du ko def, ku xam les droits internationaux du ko def, ku voyager ci àdduna xam lu bëri du ko def, parce que da ngay may waa ji refuge. Moo tax ces avocats en ont profité. Ah lii yëpp ay exemple la de persécution, benn lii dossier politique la, du ay dossier administratif wala dossier de vol de deniers. Non, ça c'est politique. Waaw, bande criminelle sax mën nga koo interview. Donc loolu du xam-xam ku la ne loolu ab munu fi indi lay ba teg gëm loolu ni loolu amul. Fii les plus grands criminels sax dañ leen di, bu ñu leen mënee interview, gars yi dañuy dem interview leen. C'est le rôle d'un journaliste. Donc loolu kenn war ci jàppaate. Jàpp bi yëpp day gën a may waa ji kii daw, da koy gën a may possibilité, parce que fu lu nekk danger Sénégal, lu garaaw Sénégal mun na bañ a yëngu fii. Parce que fii bitim réew dañoo am ouverture d'esprit. Fii munoo fee ñëw ne benn waay la fugitif bu daw, am journaliste bu ko interview lañ jàpp, ñu jàpp journaliste bi. Loolu foo ko wax ñu ne la c'est pas vrai, waxoo dëgg. Loolu amul ci réew bu baax. Amul benn réew bu baax bu journaliste yi interview ku daw wala ku làqatu ñu jël journaliste bi dugal ci kaso ba. Amul. Bu ma leen laajee jox leen ma exemple, doo leen ma jox benn exemple ci àdduna. Fugitif yàgg na fi te journaliste interview ko ñu jàpp ko. Ubbi leen seen xel yi.
Adduna bi mi ngi si à une vitesse exponentielle. Adduna bi dem na. Gars yi ñu ngi tabax ay gratte-ciel di mbëkk asamaanu Yàlla ji. Yéen a ngi ci ay barak, ay kër yu daanu, ay classes yoo xam ne ay bant lañ ci teg ak yu kenn xamul. Yeewu leen, monde bi dem na. Monde bi romb na leen bu yàgg yàgg. Bàyyi fa seen xel yi, seen lépp la fa bàyyi. Yeewu leen, yeewu leen. Yàllaa ngi lem suufam si de. Du yàgg te léegi mu lem asamaan seeg suuf si, ngeen di rëccu. Adduna bi mi ngi ci beneen niveau. Beneen niveau de démocratie, beneen niveau de réflexion, d'analyse, de vision. Nekkuñu ci fi ngeen nekk noonu. Interview benn fugitif sax ñu jàppale dugal la ci kaso yi, nga foo dem taxaw ci borom xel yi nga wax loolu, ñu ne la non, c'est un pays de merde, c'est un pays de merde. Loolu bu dee am na ci ab réew, c'est un pays de merde. Donc loolu du lay ci fii ci dëkk yii nga xam dañoo développé wu, seen xel yi développé wu, ñu développé seen xel yi développé wu, ñu defal seen réew, développé seen réew. Parce que xel bu développé wul, réew bu du développé wu. Xel bu développé, réew ma développé wu, c'est tout, c'est très facile. Donc c'est comme ça que ça se passe. Donc intelligence kese moo doon mën a may ñu mën a paqueté Madiambal, récupérer ko, te lii lépp du ci am. Même mandat d'arrêt international waruñu ko teg ci réseaux sociaux yi ba moom mu xam ni sax am na mandat d'arrêt international. Da doon dox rek ñu ñëw téye ko ne ko mandat d'arrêt international, mais pas ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi mu dem di préparer wu encore. Moom mi waxoon day ñëw nga bugg ko yootal. Daf ne la maa ngi Paris mais dinaay préparer sama kii pour ñëw. Loolu waxoon de. Nga ne mandat d'arrêt international, mu ne ah roof na ma tàngoor, xaaral ma rocceeku daw dem yuuxu ji fële. Victime mu daw ca justice française bi ne joxe loxoom naa mi ngi nii, gars yi may wër. Comme moom nee na de bu ko jox mandat d'arrêt, ne ko rek ah daw nga, ok, def nii mel ni ku ko intéressé wul di dox say affaire. Mu dajale ay tubaabam ak ay avocat ñu gën ñi ñii ay nitu Yàlla la ñu. Bu ñëwee nag nga tànc tak taki. Voilà, c'est ça l'intelligence. Bu fekk nag yow képp nga ko yóbbu, mais boo ko defee mandat d'arrêt kay mu wuti leneen. Malheureusement, ça n'a pas été vraiment intelligent quoi. Intelligence dawul foofu. Léegi nag muy maa ngi ko dégg sax muy menacé ay te naan ay man buñ ma songee. C'est ce qu'il me disait, c'est ce qu'il me disait et je l'avais dit, c'est ce qu'il me disait. Moom yor ay information nangam day sóob. Je le défie, yoru tous day sóob. Man je connais bien Madiambal, dama doon dem songanteeg moom. Dafa am lu ko yeexal parce que dama gis ci internet bi, man damay romb rek ma gis benn boy bu bind ne wéy Madiambal nee na wax naa ak Mollah, mais vite fait da doon wax ak Mollah, après Mollah di wax wax ju bëri, mu ne ko non aw ma temps nangam nangam, di seen benn film quoi. Benn waayam, benn xarit Mollah sax moo woo Mollah parce que Madiambal nangam nangam. Loolu rek moo ciy dëgg, te kooku sax du sama xarit. Ma gis affaire boobu, ma ne ko karaj, screenshot ko, yónnee ko Madiambal, yónnee ko boy boobu, vuj vuj, toog di leen xaar rek appel bi ñëw. Allo, waaw, mais ma ne ko non, man vous me faites rire. Dama gis benn boy partagé comme quoi que man maa doon wax ak Madiambal, Madiambal na ma amul temps, ngeen bugg a valoriser Madiambal, yéegal ak kawe quoi. Bàyyi Madiambal sax maa ko valeur. Man réew mi dama am valeur. Benn politicien musuma laa woo, c'est les gens qui m'appellent. J'ai jamais décidé d'appeler benn politicien. Dama gëm ni maa leen gën nday, gën leen bàyyi. Dama gëm ni bu may Yàlla di valoriser, may rap ak di feesal ay stade, di feesal ay alliance, ñoom seen bàyyi sax nekkuñu fi woon. Dama gëm ni bu may signé autographe, ñoom ñi ngi woon seen pooju nday yi. Du ma wàcc mukk ba ñu gën ma. Man góob ma ni amul politicien buy dox fi boo xam ne yaa ma gën. Lijjantiwuma leen. C'est eux qui m'appellent. Man la maam Amadou Ba gisante na ñaari yoon, moo ma soxla, woo ma maintes fois. Ma dama ko dawloo ba muy bëgg a dee. Barthélémy Dias ñëw na fii jël téléphone am, bëgguma gis kut ko kut, yàgg naa ko wax, moo daw ba dee, munuma sax jot, munuma sax gis. Ma ne la kii lu mu tuddati, Aly Ngouille Ndiaye moo daw sama ginnaaw ba dee pour toog ak man.
Ma may ko ko benn guddi ñu toog ak ñeneen ak ñeneen, ñu wax bu wax lu ma déglu ko. Politiciens yi ñooy daw sama ginnaaw, du ma daw ci benn. Maa leen gën nday, gën leen bàyyi, maa leen njëkk a siw, maa leen njëkk a signé autographe. Bu may taxaw di wax ak peuple, ñoom taxawuñu wax ak peuple, mënuñu dajale ñaari nit. Kon man valeur boobu ma am, du tey laa koy wàcc ci benn politicien. Politicien bu la ne Mollah moo ma woo pour ne dangay ko dangay fen, man ñoo may woo ñoom. Ñi ma leen di wax yëpp yëpp, woowu ñu leen de, woowu ñu fi kenn ci yéen, parce que xam nañ lan laay représenté, xam nañ valeur bi ma am. Kon Madiambal Diagne moo ma soxla, moom moo ma soxla woon, moo doon waajal xeex bii, soxla woon benn Mollah ci wetam, parce que xam na Mollah de quel bois il se chauffe, te xam na Mollah ci ku mu àndal da ngay am ndam, parce que xeexkat la, day dem ba allah kulli aal, faale wuli fen, faale wuli menace, faale wuli saaga, dafa blindé, mbedd moo ko yar, dafa dëgër fit, wowle, ku mun a xare la, xare ba dar, day dem ba jeex tàkk. Ñëpp gis nañ ni ma fi def Macky Sall, ni ma fi def Ablaye Wade ak keneen ak keneen. Donc noonu laa tàngee te du ma bàyyi, te gisuma doom ancien spermatozoïde futur cadavre bu ma mën a bàyyiloo. Xare rek laa def, xeex rek, sama àdduna bi xeex laa ko xamee. Donc du ma daw, du ma def, te nit mënul ma dara. C'est Madiambal qui avait besoin de moi. Mu toog moom ci boppam woo bras droit am, koo xam ne jot nañ daje benn yoon Paris vite fait, mu ne ko mu woo ma, moom mu toog ak Madiambal, jël téléphone am woo ma ci téléphone am ne ma ça va Mollah, naka mu nice, Madiambal laa toogal sax, moo bëggoon wax ak yow. Malgré que dañuy fen ñoom, luñ doon bëgg a jéem a gëmloo booy ba xaw ma ñoom nee nañ sax ñoom waxuñu ko booy bi, mais dafa am lu ci am. Léegi gaan bi bu mu waxee ba pare ne ma xaaral ma paas la Madiambal. Madiambal wax na 5 minutes 47 secondes, lépp je l'ai enregistré, lépp 5 minutes 47 secondes ci koo xam ne benn booy non moom Mollah moo doon wax. Madiambal ne ko awma temps, xaw ma lan, dañuy fen. Te nee naa ma heureusement que waa ji bu mu nee dama lay paas Madiambal rek laa ko enregistré, parce que dama xam ni fenkat la, damaa xam ni dafa duul ba ñuul, te damaa xam ne ay politiciens lañ, ay workat lañ. Luñ la wax tey suba pour seen def sàmm seen der, ñi mën nañu retourner di la fenal. Mais comme maa ko gën a nekk cerveau, gën ko nekk bandi, bu may wax ak boy bi ñuy wax kim bras droit bi, waxuma ko dara, enregistré ma. Bu mu nee Madiambal, dama xëcc sama beneen téléphone bi nii, téléphone tak teg def main libre di wax ak moom nii ba mu jeex 5 minutes 47 secondes, audio baa ngi fi, ma enregistré lépp. Lépp ma enregistré ko, toog di ko xaar. Donc ba ma leen yónnee affaire ne leen waa yow Madiambal moo ne dang maa woo paas ma ko, mu ne moom amul jot ak nangam ak nangam. Mu ne ma non Mollah, Madiambal waxul loolu, Madiambal tal na leneen lu dul nekk naan day jéem a indi ay problème ak yow ak ngeen di jàkkaarloo. Madiambal fu nekk nii tal na leneen. Ma ne mais dafa am leneen lu ci ne, lu ci nekk moom mooy léegi lan moo tax booy bi ne dafa am ku mu toogal, kooku paas ma ko. Loolu moo ci dëgg, parce que yow la toogaloon nga paas ma ko. Léegi soit day Madiambal ay moo doon duul wala yow. Mu ne ma non moom wallahi Mollah Madiambal tal la. Ma ne ko kon bu dul Madiambal ko yow la, parce que am na benn dëgg bu ndaw bu ci am, moom mooy yow sa téléphone nga ma paas, après Madiambal, man ak Madiambal après waxtaan nañ, nos messages sont là, nos messages sont là. Ci téléphone bii la, oui, ci téléphone bii la quoi. Son numéro est là ba léegi mi ngi dox, son numéro est là, le numéro Madiambal. Donc ci téléphone bii la. Wax ji di bëri, mu ne ma non Mollah, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd, maa la koy ñaan lillahi wa rasuli, bàyyil mu sedd. Madiambal fu ne nii tal na leneen lu dul ay coow, maa lay ñaan ci lu ñu bokk ci et cetera et cetera et cetera, bàyyil mu sedd. Ma décidé ne ko bàyyil ma bàyyi mu sedd, ma bàyyi mu sedd ci par rapport ak loolu, parce que man kenn du ma fenal, man kenn du ma fenal bro. Du ma nekk ci réew mi dund fi, màgg fi, yaru fi, xam seen état d'esprit, raag ak yéen ba day ni ma day ngeen bugg ma jaaxal. Benn sénégalais mënu ma jaaxal, benn je défie quiconque, benn sénégalais amul jikko xaj wala jikko mbaam xuux ba ñëw mun ma jommal, munul ne, parce que maa leen gën a takk ban fuuf, maa leen dàq xare fuuf. Bu may xare seen bàyyi sax dañ doon daw di dugg seen suuf rondal yi, du tey lañ may jaaxal.
Am seen dara yéemu ma. Des fois seen golo grimace golo yi dama la ñuy def seen yëfu dof yooyu sax dama may jox ay grimace yu golo yelloo. Donc que ça soit clair. Léegi nag Madiambal gis naa ko muy kàcc di fenaka dajale di wax. Loolu dinañ ci ñëw incha allah, dinañ ci ñëw. Bu dee moom dafa dóor plus de 92 milliards wala 120 milliards ci marché gré à gré, nekk benn démarcheur naan ay dañ kaa jox benn kii moo def conception plan et cetera et cetera si SCI Pharaon. Bu la justice wooyee bu da nga war a am ngoru ñëw wuyu si. Loolu yëfu gor, loolu mooy yëfu gor. Boo ko deful nag yow la, yow yaa xam, mais justice daf la war a topp parce que da nga daw. Léegi nag lay ngay wut foo layee foo laqatoo. Loolu du fu góor, du fu gore. Ak li nga bàyyi Sénégal ay say kër, ay terrain, say jabar ak say doom ak say lépp nga buddi fakkat daw pour lan? Loolu du fu góor booy. Madiambal, loolu du fu góor man. Yaa fi njëkk a def tootéisme bi, affaire de toot yooyu, affaire góor jigéen yaa ko njëkk a def fii. Man dama la yàgg wooyee Madiambal Diagne. Man pour man say xuur dañu nooy quoi. Yow est-ce que am nga ay doomu xuur? Est-ce que am nga ay doomu xuur quoi? Loolu du fu góor. Waxet daw. Tay la sa jabar, tay la sa doom, tay la sa xarit, tay la lépp daw waxet. Pour lan looy daw? Dawoo Yàlla, dawoo yeneen. Encaissé plus de 120 milliards di laqatu di daw comme góor jigéen booy. Vrai góor jigéen nga Madiambal, vrai góor. Yow doo góor yow. Yow say dambal am na problème mu doom. Say dambal man dama yàgg na da nga xuuxaan yow. Tapet bi. Buqat nga, buqat. Ngay tay la say jabar, ñi ngi waaj a dee, ñu ngi koy yóbbu pavillon spécial di ko samp say doom, ñu ngi leen samp perfusion, ngay daw de làqatu. Yow dawoo Yàlla, dawoo yonantu, nga encaissé plus de 120 milliards dóor ko dëgg lekk ko, ngay daw di comme góor jigéen booy. Yow ku la foo teg tànk nit teg fa tànk, góor jigéen la laal. Yow jigéen nga def, yow góor jigéen nga sàcc daw waxet, vrai góor jigéen nga yow Madiambal. Mais man nag maa lay défier, da nga ne da nga yor dara, génneel, da ngay fen. On a beaucoup parlé même ci ay affaire. Ah, sama rak, sama rak, sama rak, loolu man xoolal sama arme la, sama nangam nangam nangam, sama arme la, loolu damay nangam nangam. Dara yoroo ko, da ngay kàcc, da ngay kàcc. Man maa la défier yow. Gouvernement bi day tegee ne man maa jàmmaarloo, da ngay fen, yoroo tus, da ngay fen, da ngay fen. Yoroo tus, je te défie. Noonu maay jël xare bi ñëwul. Je te connais très bien. Sa frère a ngi fii nii Daaru Muxti laa la wax di kokse kokse koo bokkal benn baay mi ngi Daaru Muxti di kokse. Boobu yow yaa ngi dóor gouvernement bi ay milliards naan ay dangaa bokk ci, dangaa ubbi sa benn entreprise ak SCI Pharaon ci affaire bi nangam nag. Boobu sa frère mi ngi kokse Daaru Muxti laa la wax, mi nga fay kokse 50 50 koo bokkal benn baay. Doo nitu dara. Yaa ko njëkk a def Sénégal. Bu xët bu tay la jabaram, tay la ay doomam, tay la ay bienam, tay la lépp, way daw pour lan? Pour benn néeg bu ñu lay dugal nii kaso di la ubbi ngay doxantu di jaabante. Karim Wade di jaar fa deew, mi ngi dox yi soxlaam. Khalifa Sall bii paa bi sax jaar na fa, mi ngi dox soxlaam. Benn fu ñu lay ubbi di la ubbi di génne nga tay la sa pour lan? Tay la sa jabar ndax benn néeg bu ñu lay ubbi nga tëdd. Ablaye Wade bii nekk président jaar na fa. Sonko mii ngay wax naan moo la bëgg a tëj jaar na fa. Jomaay mii jaar na fa. Fu ko nafata kaso gars yi dugg ñu di génn. Ngay daw di tay la sa jabar, di tay la say doom. Yaa ko njëkk a def Sénégal. Moo tax ma ne kenn ñaanu Yàlla am baay bu mel ni Madiambal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, Yàlla nañ Yàlla musul ci loolu. Léegi nag gis naa ko muy nappaate di sóob naan ay wéy bu ñu waajalee lii ma waajal lii, mais kay dara du ko génne. Maa leen wax loolu, je le défie, man maa koy défier. Dara du ko génne, day kàcc. Fii loo fi xam benn xam nañ ko fukk toog, dara du ko fi génne, dara. Loo fi xam benn rek jàppal ni xam nañ ko fukk toog di la xaar.
Man fekk man coytu naa la bu yàgg. Parce que wax nga ma dóor la benn, ma passe la benn pion. Xam nga ma xam. Yaa ngi may déglu bu baax a baax. Da nga pousse, dama la pousse pion. Di la wooti pour wan la ni fii yoroo fi dara lu fi kenn yoru. Fii lu mu fi yor, yor nañ lu ko raw toog, dëxëñ ko toog. Fii yoroo fi tous, man je te défie. Ma pousse pion, daw, da nga daw. Message baa ngi fii. Message baa ngi fii. Nga waaye nga def benn re sama rak, sama rak, loolu sama arme la. Ma dóor la un, dóor la deux, ba léegi ñëwoo, nga daw waxet. Mais leneen la nga jàpp ne kii wax nga ko parce que yaa ngi naan l'affaire sama rak, sama rak sax lay bind, sama rak. Oui, mais l'affaire Amadou kii Moustapha Bala, foofu affaire boobu graaw na quoi. C'est que ba chèque yi ñu doon signé noonu, décharge yi quoi, xawma la décharge di wax waxu décharge ba ñu dajji bureau ba. Sonko loolu boo ko waxee, Sonko va la mettre dans son pantalon. Loolu sax nga bind, va la mettre dans son pantalon. Moo la xoolal, waxoo fi tous. Da ngay jaay document rek, kaay kaay, man je te défie, kaay. Yoroo benn document, yoroo tous, da ngay soob tous. Fii boo fi yoroo document, document Macky Sall nga yor, document Macky Sall nga yor. Fii yoroo fi dara, da ngay fen. Da man maa ngi lay défier, maa ngi fi nag da la toog da la xaar. Fi moom muustu fi naane ñeex moom ngay fen ma toog fi. Non, munul nekk, non, munul nekk Madiambal, c'est pas possible. Man moom maa lay xaar. Léegi nag 50 ans maa lay xaar ba 50 ans, parce que gars yi ñi ñoom ñii moom la lu may wax dara mooy ne ku leen fii jële ndeyam, la mère de sa mère n'est pas encore née. Nee naa la mbuujaa mbuuj yi ma dambal yi, ma dambal yeeg ma cuuci yii nii ñii jëlewuñ fi Sonko ak Diomaye moom. Déedéet. Fii Pastef moom mooy noonu Pastef. Pastef moo mun a contre Pastef, Pastef moo fi mun a jële Pastef. Ñaareel moo fi am. Takkal téere ci li ma la wax. Dama ne ay mbuucaa mbuuj yi, opposition biir bu daw yi, opposition biir bu tañi ñii man sax mënuñu ma fi yëngal. Ndax bañ ko jéemee maa ngi nii toog. Ñii moom amuñu benn capacité, du xam-xam, du xel, du doole, du entente, du tus, amuñu dara. Làmmiñ bu rëy lañ yor, tapet lañu. Benn résistance bu gën a ndaw mosuñu ko def ci mbedd bi, ci street bi. Amuñu ay meneurs yu mel ne ay benn Mollah Morgun taxaw fu mu taxaw di nekk benn meneur gréviste naan leen génn leen, na tàkk, na boy briquet, gars yi di xandal, di xandal cocktail molotov yi. Munuñu ko, tapet lañ. Moo tax fu ñu génnee ne marche pacifique, marche pacifique, kaay leen, indi leen marche, indi leen marche cocktail, ñu xool ba xam mun ngeen. Indi leen marche cocktail. Loolu ay waxi tapet la. Ay tapet ngeen yor, ay buqat ngeen yor, ay ngandam maami biir, ay biiru riba ngeen yor. Munu leen daw, munu leen ko raak, tapet ngeen, amul leen ay vandal yu mel ni ñoom Mollah taxaw fële di ko di déclencher. Loolu moo tax Barthélémy Dias fu ne wër na ma fa Paris pour toog ak man, fu ne fu ne wër na fa Paris pour toog ak man, parce que ñoom dañoo jàpp ni benn Mollah benn gaañ la boo xam ni ku nekk war nga ko mën a ñëw utiliser ko quoi, war mu liggéey ak yow wala nangam nangam. Non, c'est pas possible, c'est pas possible. Pastef kese moo mun a xeex Pastef. Pastef moo mun a xeex Pastef. Ñaanuñu ko Yàlla, Sonko, Diomaye, Yàlla leen ci Yàlla musal, séparé wu di rayante seen biir, wala ñun ñuy génn foofu jàmmaarloog ñoom kese. Pastef mooy xeex Pastef, mais du Barthélémy Dias ak du ay pap xawma lan pap ay mbalitu opposition bi. Ñii mënuñu ma yëngal fii ma toog. Tous mënuñu ko laa la wax. Amuñu dara, yoruñ tous. Ay Juda Diaz yoruñ tous. Fu ne wër na ma fa Paris pour toog ak man. Fu ne wër na fa Paris, yónni na façon nit bu ne pour mu ñëw ci man wax ak man. Bu ne ba sama nijaay ay ñoom Lëppi Jaañ, ay ñoom sama grand kii Assane Diouf mi ngi may dégg. Ku ne façon ku ne yónni na ko ci man. Parce que bon, bëgg na ma lijjanti comme benn élément bu nekk ak ñoom di non, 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 je suis un élément du Sénégal, de la vérité d'Allah subhanahu wa taala. Kenn amuma acquise, kenn amuma ci loxoom téema. Maa raw janaxu bajo, kenn mënu ma téye nii, ko nii laa def, fut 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 fut, dugg fi, tak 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 tak, génn, fut fut fut, kenn mënu ma contrôler, incontrôlable. Benn doomu aadama mënu ma contrôler, kenn mënu ma téye ci loxoom, moxañe dugal ma poosam, mënul ne.
Boo dugalee foog ni moom nga ma rek, ma génn matt sa nga wuy sama ndey, maa raw janaxu bajo, ma génn taf taf, damay tourner rek matt say xuur, ngay ko ma matt ëf sa sullu bi nga ni nga wiccax, ma génn dem sama yoon. Kenn amul possibilité ba xaaral ma téye Mollah nii comme sama portable, téye ko moom ko, di ko manipuler, di ko dugal ci poche, di ko génne, di wuy di loolu amul. Ku la ne mën naa ko, ne ko da ngay fen, da ngay fen. C'est un électron libre, moo raw jana xob bajo. Foofu boo ko dugalee ci poche mu matt sa maam, lekk poche bi, génn ci say xuur, wàcc ci suuf laa la wax. Boo ko dugalee ci beneen poche bi, mu lekk poche bi, génn ci poche bi, matt sa kii, jàpp matt sa koy bi, ëf ko, génn ci suuf pantalon bi. Da ngay wiccax ni nga def, na romb, na romb, laa ilaha illallah, ni ngay def. Quand Barth l'a essayé, il a pas réussi. Il a pas réussi. Donc man damay défier Madiambal Diagne. Li muy wax ay fen la. Il a encaissé des milliards, na ñëw rendre compte, c'est tout. Ay way, man Ellipse, man maa ñëw wax ak ñoom, démarcheur laa fa. Mais même booy démarcheur, comme dem nga ba encaissé ay milliards rek, gor la bépp 18 millions de Sénégalais nga ñëw taxaw ci justice bi rendre compte, parce que seen milliards nga encaissé. Ab réew goo xam ne un démarcheur conceptionneur mun na encaisser ay milliards dans ce pays là, dund fa sax danger la, dund fa danger la. Kon di lu nga lekk ci milliards, alalu sénégalais yi la, kaay nga rendre compte devant leur justice. Loolu mooy yëfu gor. Ngay daw ni góor jigéen, jigéen ñi sax dawatuñ, jigéen ñi ñoo dàq takk seen sëri. Ngay daw ni góor jigéen di tay la jabar ki, tay la ay doom ak tay la say xarit, tay la sëriñ ya, tay la kër ya, tay la cëp. Musuma gis tàppet bu mel nii, musuma gis sama àdduna. Man kii Madiambal bu bokkoon ci samay mbokk def lu mel nii, fetal laay wut fekk fa dur ko 40 coups, parce que c'est une déception. Waxuma dara mu toog di kat. Man moom journaliste yi waxuma leen, nañ leen bàyyi ñu dem seen yoon quoi. Buñ tardel gars yi it tamit, buñ leen wutal, bu ñu wutal Madiambal lu muy lay. Madiambal mooy góor bu xuuxaan, bu amul dambal. Madiambal laa koy woowe, Madiambal Diagne. Moom mooy góor bu amul testicule, mooy Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, Madiambal Diagne la. Comme moom góor jigéen la, na ñëw fii lay devant la justice sénégalaise. Loolu mooy yëfu góor, mooy taw di bàyyi say jabar ak di bàyyi say dooma naan wuy man bu ma demee foofu ñu jàpp ma, man tamit du ma mun a wut fii laay toog di xeex ak ñoom di wut ay lay. Dama ne waxoo dëgg ci man. Man mag maa ngi lay xaar. Interview yi ma gis sax, c'est y a rien d'extraordinaire. Dama xamul dañu ci jàpp ay journaliste di waxu fi dara di ay ba ma ñëwee, ma ñëw, ñu woo ma, kii ma, ma daw del oto, continuer jaar ci yoonu suuf si, mel ni kuñ naan Yàlla ne suba laa lay rey. Jaar ci yoonu suuf si, ma daw, ma ñëw Gambie, ma ñëw dagg benn billet, dugg foofu noonu Royal Air Maroc, ma daw wàcc ma daw rek, ma daw, ma buddi, ma làqatu, ma dugg ci yoonu suuf si, mel ni ku ne ku malaaka mooti ne suba laa lay rey, malaaka mooti ne suba laa lay rey quoi. Ma daw, ma làqatu, am ku ma woo ne ma bul naan ndox de, bul lekk ndox, bul lekk ceeb, bul naan ndox mi, moytu leen. Ma daw, ma dugg ci oto, ne ko accélérel, mu dugg ci yoonu suuf si, jaar ci suufu ndox mi. Ma daw, ma làqatu, ma ñëw, ma dugg, ma wàcc Gambie, ma dugg avion, ma daw, ma làqatu, ma dem ba Maroc, ma daw làqatu, ma làqatu, ma dugg wuluux dugg France. Ñu ne kooku am na ay ñu jur quoi. Ñu ne kooku am na sperme, am na ñu wàcce ci àdduna quoi. Kooku te sama papa bu ko defoon, ma dóor ko balu fetal. Ma daw, ma làqatu, ma jaar ci yoonu suuf si, ma ñëw, ma dugg, ma ñëw jëm jël avion, ma wàcc Maroc, ma daw làqatu, ma ñëw rek yegg si France. Ma naan kii nu mu def ba jur ma, tel bal ci bopp, tel tel. Yow moom doo fi nekk moom, yow moom dama lay rey nga dee moom, man ma dem ci kaso bi, parce que lii nan nga def ba jur yow? Man sperme bu tapetee nii dina ma jur, sperme bu tapetee nii dina ma jur. Yéen vraiment dambal la.
Waxuma dara, ma nga gis mu naan ay buñ ma nii ma nangam nangam ma dambal. Ñun nga fi fekk ñu ngi nii toog di la xaar. Loo bax ñu ngeer ko booy. Ay booy. Fii loo fi bax ñu ngeer ko, yow la tàng fuuf. Ñoo la gën a tàng fuuf. Ñun buñ lay rëbb dëmm du tey. Buñ lay rëbb dëmm du tey. Ñoo la gën a tàng 10,000 yoon ak juróom-ñaar. Kuy tëlim rek yow la fekk baax, ci yow la fekk baax. Ñun ñu ngi lay xaar à cœur ouvert. Ay ca jëwal déclencher suba dossier yi, ay ca bismillah ñu dem ci. Ñun ñoom ñu ngi lay woo, da nga am dossier ñëwal. Ma ne da ngay kàcc, yoroo tous. Xanaa dossier xuuru Macky Sall yi nga yor. Xanaa Macky Sall ay dossier am bu muy iri journaliste yeeg animatrice yooyu noonu di leen yóbbu ci hôtel yi di leen bàcc nga yor. Xanaa yooyu nga yor. Xaw ma koo fi yor kan, koo yor fi. Ñu ngi lay xaar. Macky Sall rek nga yor de. Xëy na mu fu dem fenn fàtte fa ay xuuram nga photo ko fa wala mu def, parce que moom nga jege woon, moom rek nga xam. Fii sawaay fii dara dara nekku fi. Fii ñoo fi newoon di raak di loo fi yor benn yor nañ ko fukk fukk juróom-ñaar. Yoroo tus, da ngay sóob kàcc rek. Waaw, moo tax mu daw teel a daw ne journaliste même bu dee dañuy xalaat ma génne benn photo wala silib nangam yooyu moom nekkuma ci. Yow loo yor? Ah, mu wax Birame Diop ne ko yii mu ne lii jàmm jàmm fi xaj. Yoroo tus, yoroo tus, dara yoroo ko. Il faut que ça soit clair. Dara yoroo ko, da ngay fen. Mais man nag je te défie te man maa ngi lay xaar. Yow xam nga ma, man xam naa la. Xam nga ma, man xam naa la. Waaw, say nit nag dañuy ñaan ma bàyyi mu sedd. Lee loolu la nga doon fen, xaw ma fen, xaw ma ne parce que sa nit nee nañ yow fu ne tal nga leneen lu dul loolu. Tal nga leneen lu dul loolu. Mais ça passera pas comme ça. Donc ñun moom ñu ngi lay xaar, man maa ngi fi. Je te défie, yow rek laa xaar. Génneel ñu fi dara rek. Waxuma dara, mais fenam gu mu fen. Booy Madiambal dama ko téye ci baaraam. Toog di ko xaar. Infiltré ko bu yàgg. Toog di ko xaar. Xool leen. Muy fena fena fen ba dugg ci benn affaire boo xam ne boo gisee dama xaqataay am sama benn copain bu ma woo quoi. Sama frère sax na ma cher, mais yow sa waay gars yi da nga leen di jiitu ay année lumière. Madiambal avant moo wax Madiambal naan oui ba ci dossier bi nga xam ni Ndeye Khady Ndiaye armement. Gis nga ba ma ko déggee Madiambal di teg loolu laa annoncé affaire depuis le 21 octobre. Xool mi ngi nii, c'est sama page boobu jiital naa ko de. Madiambal préparé ne yoo Ndeye Khady Ndiaye dañ koy jox benn marché armement, day kàcc, day duul, day fen. Ndeye Khady Ndiaye fetalu ndox sax xàmmewu ko, day kàcc, day duul, day fen. Ba mu ko déggee Madiambal di ko jéem a monter, di monter dossier ba laa récupéré dossier bi ñëw génne ko fi, mi ngi nii. Ñoom ñu defar seen benn dossier quoi, xoola monter ko Ndeye Khady Ndiaye, xool leen lii man mii maa ko génne de, mi ngi def ci affaire ne dafa gagné ay armement, dugal ci lii lépp naa leen ko expliquer. Parce que ñun dossier dañoo yor lépp téye taxaw tef te mais nee naa leen Mollah du waxte jotut. Mollah bandi cerveau la, bandi mind, bandi esprit. C'est pas pour rien may bind, ma doon bind fii ay sound muy wër àdduna, ñëpp xam ni c'est un lyriciste. Fii ñu ëpp bopp ci laa bokk fii Sénégal, werante wu ma ko sax. Damay déglu ni sénégalais di réfléchir sax, ma xam ma xeeb seen waxtaan loolu moo tax du ma nekk ci seen forum yi, du ma nekk, bokk ma ci benn groupe parce que dama leen xeeb ñu ci bëri. Dama jàpp ni ñii vraiment Yàllaa leen nattoo ñàkk xel. Donc lii ba mu ne bëri di monter dossier bi laa jël affaire ba publier. Mu ne encore une fois ces révélations illustrent le niveau de man maa bind. Ma ne encore une fois tey moom la wax bii passé, ces révélations illustrent le niveau de manipulation et de désinformation auxquels certains individus mal intentionnés peuvent se livrer dans le but de nuire à l'intégrité du premier ministre Ousmane Sonko et de madame Ndeye Khady Ndiaye. Boobu xam man xam na jot naa dossier bi te nee nañ ma Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne daa dem ci Gabriel Kane wax ko ko ne ko yor naa dossier bu Ndeye Khady gagné ay marché armement. Mais comme dañ ma ragal ñi ma wuñ ñëw ci man parce que xam nañ ni fii amul luñ fi yor lu ma maîtriser wul. Ñu dem ci sama frère Idrissa Idrissa missionnaire ba jàpp nañ booy bi am na fuggu, am na ndangam, amul benn niveau d'information boobu noonu étatique. Kii nga xam ne mooy Gabriel Kane dem jàpp Idrissa, envoyé ak affaire ne ko buy marché bu doy waar, marché gré à gré, armement bu ñu jox Ndeye Khady Ndiaye, def ci live wala na gaaw nga gaaw génn. Mais comme lu ma wax Idrissa ne ko luñ la jox ñëwal laaj ma, bu dee lu baax la ma ne la baax na, bu dee lu baaxul ma ne la lii c'est faux, balaa ñu laa décrédibiliser ci réew mii. Yàlla def na nga am fi benn mag bu mun a lijjanti lépp, xam lépp ci luy tout ce qui tourne autour, balaa ñu laa defloo dara ngay décrédibiliser wu di ñàkk fayda, ñëwal laaj ma. Ba mu ñëwee ne ma jox ma affaire bi, ma xool na ko c'est du faux, c'est pas vrai. Fii amul kenn ku fi mës a gagné armement ci ay te newoo ci armée bi wala jegewoo ko, à part kenn moo fi, ñenn ñoo fi ne armement day am toujours ay généraux yu ci nekk. Fii armement musu nit du ko gagné benn Ndeye Khady Ndiaye wala benn Modou Khoule Pathé Ndiaye. Bu dee Cheikh Seck la ay armement yi ñuy wax armement moom mooy ay tenue la doon gagné. Le général Seck frère am moom moo ko doon jox. Ñeneen ñi ay tenue la ñuy gagné, mais ay indi ay armement, ay fetal, ay affaires yooyu, loolu à part ministre bi ay généraux ñoo ci nekk. Génne woon naa fi ba génne passeport généraux yëpp yi demoon jëndi armement yi ak ànd ak ki nga xam ne mooy mon jeune frère, mon cher frère, mon cher frère, yàgg naa ko leen ko wax fii. Marché armement yi ñu joxoon te ñu signé woon ko mu mujjee dem ci réew mi, man mii Mollah Morgun maa génne woon ma contrat yi, kenn amu ko fi woon. Ku ko fi yor tey di wax kenn, je défie tout le monde, man maa Mollah maa dajale marché armement yëpp. Boobu dëkk bi tàngoon na torop, comme ñi nga xam ne ñoo nekk ci Pastef ay kilifa ñi ngi fi tey léegi am ay ponkal lañ fii, ñoo ma woo na ma am na lu ñu lay yónnee sa email, yónnee ma muy armement yi lépp ma yor ko. Boobu Sonko ci kaso bii, ñoom ñëpp a ngi ci kaso yi. Man a faret dem sama compte, sama email, génne ko fa, téléchargé ko, préparé ko, ci laa ko dugal ci Facebook bi, explique armement yi étape par étape, contrat bi yëpp, contrat armement yi maa ko fi dugal, kenn yoru ko fi woon, kenn tous. Ñooñu buñ ko yoree lu Pastef doon yor, lu ñu war a génne mu tasaaroo ci àdduna, man maay porte drapeau bi, man lañ koy jox, man la ñuy wax, man la ñuy ni lii moo xew, lii ak lii ak lii ak lii. Man mii maa newoon le porte parole de Pastef, le combat de Pastef, maa newoon porte parole bi. Lu fiy génn day jaar sama loxo, man ma génne ko, expliquer, tout le monde écoutait, tout le monde voyait, tout le monde, àdduna ñëpp ba suñ jon yàlla tey. Moo tax def nañ lu ne mënuñu ko dindi. Donc c'est pas vrai. Bu ko Madiambal Diagne di monter ay fen la, amul, existé wul. Donc Gabriel Kane woo Idrissa, Idi le missionnaire, di ko gëm loolool pour mu génn. Idi ñëw woo ma ne ko ay fen la, amul. Man maa ngi leen di xaar, c'est Madiambal qui est derrière, mais maa leen gën a nekk bandi. Maa ngi xaar ba Madiambal génn wax loolu, ma fekk si ko. Mais pour l'instant du ma tontu lii, tegal ci suuf. Gabriel Kane day fen, xaaral ma dugal ko. Ci laa dugalee Gabriel Kane ba mu muy sonné ci biir appel man ak Idri, ma dugal Gabriel Kane ci saase. Gabriel Kane nangul jël ba mu fay, ma dugalaat ko, dugalaat ko, mu ne may leen ma dans 2 minutes. Man ak Idi yaa ngi gis kii fenkat la, te Madiambal moo ko jox, te Madiambal day fen. Wax naa la saa ñu la joxee laaj ma lu ciy dëgg naa la wax, lu dul dëgg dinaa la wax. Bu ma ko xamul dinaa ko dem laajte ñëw jox la lu dëgër, lu plausible. Mu ne ma ok grand. Ba mu paree, ba ñu paree seen suñu appel bi, le lendemain Gabriel Kane woo na ko, musu ba léegi woowu ma, ba nii woowu ma. Dans 2 minutes boobu le lendemain Idi na ma Gabriel Kane mujj na maa woo, ma expliqué ko, mu ne ah man de Madiambal ma ko wax. Ma ne ko lii xeexu titan la, lu xeexu ay Gabriel Kane ak yow ak nangam, may la ñu ci kaw la xeex bi, ci kaw la ñuy dóorante, man ak Madiambal la. Génn leen fii, effacé wu leen, taxawee leen nële, man ak Madiambal la. Moom moo yore montage bu dossier boobu, génneeku ko parce que ci ay lay la ko def, mais man la fiy fekk say leen. Moo tax mu koy remonté ay Gabriel Kane ak nangam ak nangam ak nangam. Ba suñu jonn yàlla tey Gabriel Kane woowu ma, message ma, Idi xamal na ko ne Mollah moo doon dugal ci appel pour wax ni la nga naan Madiambal moo ko kii dossier boobu armement, nee na ay fen la, doo ko génneel ay preuve. Loolu moo tax Idi waxu ci Gabriel Kane seey woowu ma, rappelé wul Idi la mujjee rappelé, Idi lay waxal. Donc man kenn yabu ma, mun naa ku nekk nag dinaa déglu ku ne, mais réew mii ku ma yab da ngaa bëgg a xaru.
Ku ma yab rek dangaa bëgg a xaru, wala laajoo sa ndey wala laajoo sa baay kii kan la. Ñoom xam nañ ma. Nga maa roof rek, dama nga ne sa baay kii kan la wala sa ndey kii kan la, mu wax la kii mooy kan, nga noppalu ko. Donc loolu yëpp, derrière cette cabale médiatique se cache une volonté manifeste de salir des figures qui dérangent l'ordre établi. Ñu naan dañuy layal, xoola ñu dem monter seen benn dossier quoi, ne armement ba pare. Gis ngeen lii, ñu dem dugal ci benn relevé bancaire bu Ndeye Khady. Merci beaucoup. Yooyu sax kenn wax ñoom Sénégal bu ñu njëkkee dégg Iden Peretz ak Gabi Peretz, man ci man lañ ko déggee sama gémmiñ. Après Sonko ñëw wax ci. Depuis boobu lañ xam kuy Iden Peretz, ay israélien. Sonko fekk wax naa ko bu yàgg, Sonko ñëw ne am na israélien sax yoo xam ne ñoom lañ jox headquarters bu gendarmerie, ñu jël waa gendarmerie sànni leen kii kuñ naan Gabi Peretz, gaa daw tee moo laa wax nañu ko yàgg na. Gabi Peretz, Iden Peretz, papa ak doom, papa ak doom, loolu moo laa wax na ko Sonko, moo laa wax na ko bu yàgg. Noonu la mbiree demee. Kii moo bind sax fàttali ma, moo tax mooy wax. Léegi nag lii laa leen di expliquer. Ñoom ñu monté ne Ndeye Khady dafa gagné ay marché armement. Dañuy fen. Ndeye Khady xàmmeewul fetalu ndox, xàmmeewul. Ndeye Khady xàmmeewul sax nag, waaye yorul sax nag benn entreprise bu war a mun a gagné ab marché boo xam ni day ay armement. C'est une maladie. Madiambal Diagne est malade. Madiambal Diagne est malade. Dafa fen ba dafa duul ba ñuul, dafa duul ba ñuul, il est malade. Man bu ma ko déggee muy wax waxu armement, Ndeye Khady Ndiaye gagné na, ci laa ne kii amul benn document, day fen. Testé naa ko bu yàgg ci suñuy appel ak suñuy message, xamal naa ko ni yow amoo dara, da ngay fen. Parce que am na benn dossier bu ma ko doon wax ne ko ah yow, mu ne non, voilà affaire kii bi quoi, protocole de protocole beeg. Ma ne ko ah yee protocole rek, dóor ko benn indice ci affaire yi, faj faj faj, jox ko benn code ci ne ko alors ci chapitre kii nangam ci signature ba lan moo fa nekk. Rakk loolu sama kii la, sama arme la, doo ko génne, loolu sama arme la. Grand bàyyi duul, nga duul ba ñuul, fen rek ngay def rek, loxo yu vide ngay menacé, gémmiñ nga yor ak làmmiñ, yoroo dara. Moo ko dóoree code 1 barke alxuraanul karim, mu ne loolu sama armement la, dama koy garder. Rakk booy sama rakk yow da nga dangereux, daf reetaan bi nii mooy imatu ko doo reetaan, sama rakk da nga dangereux, di jéem a jaay maayen quoi. Fekk man ca la ma ko woo pour war xool ba xam kii yor na yoru fukk, parce que alxuraan da ko lem ba mu ron. Message yaa ngi fii, message yaa ngi fii, mun naa ko léegi ngeen may ma seconde ma transféré ko wan leen ko, ngeen gis message yi. Message yaa ngi fi, may leen une seconde rek, une seconde. Ba leen ma en attente, parce que dama doon xool, dama leen doon bëgg won affaire yi quoi. Baal leen ma nag, ngeen maa ngi ziar di jégalu, ngeen baal ma rek ci affaire yi. Rente xuuxaan moom tekk tubéy ci xaaxaam rek laa ci xam man. Fii Madiambal mënu fee fen te ñu toog di ko kii. Bon, mi ngi nii, dama ko photo enregistré ko quoi, galerie ma ubbi ko fii. Man nag ba affaire yi dama ci xamul dara, man tamit man dama kenn gën mooy nan lañ koy kiyee sax, nan lañ koy ubbee. Waaw, mi ngi nii, Madiambal Diagne ngi nii, xool leen lii Madiambal Diagne la. Gis nga Madiambal Diagne, Madiambal Diagne, Madiambal Diagne ngi nii, n'est-ce pas? Booy Madiambal, man maa lay xaar de fii moom. Booy muus du fi ñaani ñeex. Yow dama la xam, maîtriser la, xoolal guux sa maayen toog piratage de cerveau, toog di la xaar te doo fi génne dara, lay rek ngay wut. Donc lii Madiambal la. Mu ne ma mi ngi nii, voilà, mi ngi nii. Bu ñu waxtaanee ba pare, appel yi yëpp ñu waxtaan, gis ngeen bu ñu waxtaanee ba pare quoi, dañoo waxtaan ba pare.
Ci appel mu ne merci beaucoup mon frère, on garde le contact et bon courage avec les justes bla bla bla. Ma ne ko salut grand, est-ce que vous avez avec vous le document, le contrat? Est-ce que vous avez avec vous le document, le contrat signé du protocole de Cap Manuel en entier, tout le contrat? Mu ne ma sama rak, loolu moom sama arme fatale la, di retaan. Xool sama rak mi ngi nii di retaan, sama rak loolu moom sama arme fatale la quoi. Yorul fukk fukk, yoru ko, day kàcc. Moom dafa dul bu ñuul, moom pour moom maayin maayin la muy film naan ma waaye sama rak loolu moom sama arme fatale la quoi. Xool ma ngi nii de, moo ne ni di retaan, sama rak loolu moom sama arme fatale la quoi, di retaan. Mu fëggaat ko code na ko ah mais bu dee yor nga ko kaa ñu waxtaan ci, parce que kii deux bi, kii chapitre 2 bi fu ñuy nangam nangam. Mu ne waaye sama rak yow tu es dangereux, sama rak yow tu es dangereux, def benn retaanam mi ngi nii, sama rak yow tu es dangereux, def benn retaanam quoi, sama rak yow band nga yow, xool mi ngi nii def benn retaanam, sama rak tu es dangereux yow doo nit, yow tu es dangereux yow doo nit. Ba léegi fu ma koy dóori kot ma nga naan faraw di daw, parce que xam naa ni dama doon xool kii est-ce que li muy sóob nii di sóob est-ce que yor yoru fukk fukk yoru ko fukk fukk. Boobu ñun dem nañ buuji ji ba taxaw information yi xam lu bari ci réew mi. Bu mu demee ba ne Ndeye Khady gagné na armement nag, marché armement, ci laa ne mais kii dafa duul ba ñuul, kii dafa yàqu, dafa duul ba ñuul. Ci laa xam ne nag kii gat sara marak yoru ko. Lii ay message la, gat sara marak kii Madiambal la yoru ko. Mais dañuy toog rek ne tekk, xam lu bari dafa tekk. Ba muy wax armement ba nag cap kàcc, gisul ni gis nga nag, gis nga gars yi ñoom dofuñu nag de. Golo moo la gën a xam kër gu am xaj. Man moom dañ may bàyyi xel bu ñu ñëwee ne dañuy troubler peuple bi, bu ne wër a génn def publication wax dañuy daw. Xawma lan la nag ah, parce que loolu la manqué. Bëri nañ wax, mun nañ sóob nii, mais Yàlla mayu leen ku mel ni Mollah, Yàlla mayu leen ku am xam-xam ni Mollah, Yàlla mayu leen ku am fasaa ni Mollah, Yàlla mayu leen kuy wax àdduna bi yëpp di ko déglu ni Mollah, Yàlla mayu leen ku yor information yi ni Mollah. Malheureusement Yàlla moom mayu leen ko. Bu Mollah di nar a jàmmaarloo ak ñoom, duñu am lu ko mun a téye. C'est de la mer à boire. Yàlla nag, Yàlla mooy maye. Mayu leen ñu am fasaa, mayu leen ñu ñuy déglu, mayu leen lu ay ponkal ci réew mi ragal, mayu leen ko. Dañuy ñëw wax a wax 72 heures, gars yi faale wuñ leen, dañuy def li ñuy def. Fii Mollah mooy gën rëkk di rëkk, gars yi taw. Ponkal yi di woote ci suufa, mais sala, mais Mollah nu ñu waxtaan, Mollah bàyyi mu sedd, amuñu ko ñoom. Kenn ci ñoom du taxaw ne Barthélémy Dias jéem na ma woo, bëgg na toog ak man ak ay Amadou Ba ancien premier ministre jéem na ma woo, ay ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye jéem na toog ak man ak ay kenn ci ñoom amuñu ko. Parce que Yàlla mayu leen fasaa, mun nañ wax ba suba du ñu doon danger ci gars yi. Mais lu ñu yëkkati ma fëgg dañuy daw, lu ñu yëkkati rek bu ma ci waxee rek dañuy daw. Ba mu defee affaire armement yi di fen de monter dossier bi, dama ko publier. Ba ma ko publier ñoo ma njëkk a woo, ñoom Madiambal Diagne. Waaye yow mais Mollah baal mu sedd, yow génnal ci lii, yow waroo cee sax dugg nanga. Man leen non, man du ma toog di seetaan ngeen manipuler Sénégalais. Ki ma ko paasoon moo ma woo ne ma gis naa publication bi nga def, xoolal mais Mollah mënoon nga toog di seetaan rek bàyyi naa. Man leen non, du ma Mollah Morgun, rappeur activiste combattant international nekk ci réew mii ngeen di foowee ni di ma toog di ko seetaan, loolu du Mollah. Kooku man Yàlla yareewu ma noonu, naa fekke noonu di seetaan ngeen di manipuler gaay, munul nekk. Et mi ngi may dégg. Ba ma ko defee ba pare ci ngeen gis affaire bi seey. Ba Madiambal tey la ñëwaat nii ci biir wax di ko suruxal, moo Babacar Fall naa ay même am marché armement yi boo yor document yi day kàcc, yoru tous marché armement amu fi buñ jox Ndeye Khady, day kàcc, day fen, daa dul ba ñuul kuk kuk. Bu ma nee daa dul ba ñuul da ngeen ci yokk kuk, daa dul ba ñuul kuk, ku ndobin rey sa maam foo séenee lu ñuul daw kuk. Te loolu mooy huk, mooy dëgg ji, daa dul ba ñuul. Waxuma dara mu monté benn document am nag ne da cay naxaate. Ba ma ko defee ba pare ñu lemaat ko. Ay imposteur lañ, ay fenkat lañ, mais bu ñu ubbee brèche rek ma fëgg dañuy daw. Léegi nag ñu jël benn relevé bancaire wu Ndeye Khady Ndiaye. Kii relevé bancaire wu Ndeye Khady Ndiaye, fan ngeen gis Benn transfert wala envoi d'argent bu wane ni benn ministère moom moo ko def. Léegi nan la relevé bancaire bi ñëwee? Waa Madiambal ak gangam nga xam dañoo duul ba ñuul kukk. Léegi dama leen expliquer lii nu mu ñëwee. Léegi man ne leen waa léegi bu dee relevé bancaire bi ngeen def ci biir, ñoom ñoo ko ci def de, ñoo def seen document ba dugal ci relevé bancaire Ndeye Khady nag nga xam dañoo duul ba ñuul. Madiambal Diagne da ngaa duul ba ñuul kukk. Madiambal Diagne dafa duul ba ñuul ayca kukk, mooy radical bi kukk. Léegi Ndeye Khady Ndiaye boobu ba léegi mi ngi wut kër gu mu loué, ubbi boutique am Sweet Beauté di jaay ay diwam aki ay xeesalam aki ay saagam, dem Chine rayante di jàmbaar. Parce que Ndeye Khady yàgg na am googu moo ko may mu dem bu ubbi Sweet Beauté bay jël ay nit di leen fay. Kon kooku ñàkkul woon, du démb la ñàkk, kon du tey lay ñàkk. Ba mu ubbi Sweet Beauté gisu fi kenn, muy jàmbaar fàq tëdd rayante ba teg Sweet Beauté bay fay ay nit di employé, wut ay këyitam taxaw. Donc mu dem ba tey loolu yëpp yàqu, mu ñëw léegi def cosmétique, Sweet Beauté cosmétique. Léegi këram sax lay jaayee ak jox ay cag-cag cag-cag yi dem kii ko yóbbul ko maanaam mu jaay kenn ci internet bi, ci internet bi lay live di jaay. Léegi Ndeye Khady Ndiaye dafa doon wut kër bu mu dëkk ci kaw, ci suuf mu def ko boutique, boutique boobu noonu di jaay ay cosmétique. Mu dem ci ñuy loué, ne ko da ngay indi import export, comme Sénégal borom kër gi doo ko gis, maanaam da koy day jël këram jox ko keneen, xaw ma ni ñu koy wooyee foofu, am na ku muy jox këram, kooku moo koy loué. Ndeye Khady Ndiaye di wër di wër ba dajeeg ñooñu noonu nga xam ni ñoom la ñuy jox kër yi ñuy loué. Mu gis benn kër boo xam ne ci kaw mu moom jàpp dañ koy loué, ci kaw mun na fa loué, ci suuf mu def ko boutique am, ci kaw mu nekk fa ak njabootam. Mu wax ak moom, kooku dem wax ko ne ko ne indi import export, ne indi relevé bancaire et cetera. Mu jël dossier yooyu yëpp yóbbul ko kooku, kooku dem yóbbul ko borom kër gi. Mu des lu dul Ndeye Khady Ndiaye war a ñëw pour signer contrat bi. Kooku courtier bi moo ci doon dox, agence bi, courtier ba. Ndeye Khady Ndiaye bi mu war a signer contrat bi, ci la ko borom kër gi gis ne ko yée yow duma la loué, damay bañ coow nangam nangam, mel ni Ndeye Khady Ndiaye est source de problème, te jigéen la bu doon ñafe. Léegi comme courtier boobu yor na relevé bancaire u Ndeye Khady Ndiaye bi, agence immobilier bi yor nañu relevé bancaire u Ndeye Khady Ndiaye bi, yor nañ ay photocopie import export, ñooñu ñoo jël relevé bancaire ba sànni ko Madiambal Diagne. Ba ko Madiambal Diagne jotee, ñun yëg nañ ni avisé nañu ne Madiambal Diagne yor na relevé bancaire bu Ndeye Khady Ndiaye, parce que ñi ko doon loué, agence immobilier boobu mu joxoon relevé bancaire am, jox import export, joxe carte d'identité ak yooyu yëpp, ñooñu ñoo jël loolu yëpp. Comme noonu la ñuy def di ko sànni ko ñoom Madiambal Diagne. Xam naa dafa am benn waa APR comme ay lâcheté rek la ñuy dund, affaire saleté rek lañ xam. Donc kenn kenn foofu moo ko jël photocopier ko sànni ko Madiambal Diagne. Madiambal Diagne nga xam dafa duul bu ñuul, wut ay nitam ñu monter dossier boobu ne ay jaay armement ak ay nangam nangam, xool leen fii ak nangam, mais xool leen relevé bancaire ba xam am na benn envoi d'argent armement, benn envoi d'argent, tous rien new ca. Relevé bancaire ba 5 millions moo ca ne, 5 millions, 5 millions, 5 millions. Nii la mbir ya demee. Ba mu ne day porter plainte, ma ne ko non, man moo laa maa ko wax, ma ne ko bul porter plainte, bul porter dara. Nii la mbir ya demee. Loolu Madiambal Diagne jël relevé bancaire boobu ñëw di ko monter na xoolal, xam nga dafa dul muy wax ak interview bi nag non ma bu ma jotee sax document kii Ndeye Khady Ndiaye bi ko Sonko lijjanti la, mu lijjantil ko benn marché armement di dul nag di dox, dafa dul bu ñu du day rek lay daw duut benn marché armement ma Sonko jox ko kii Ndeye Khady Ndiaye, ko joxee Ndeye Khady Ndiaye ma jot ko. Ak mun a fen, ak mun a kàcc, dafa duul ba ñuul Madiambal Diagne. Maa ngi naan Ndeye Khady yow silence rek, silence rajo. Ñii maay seen baay fii, ku fi ñëw ma lemmi la, lem la, lem la comme basan, sànni la ca poubelle ba, bul def dara. Boobu mi ngi nappaate quoi.
Léegi relevé bancaire bi, ana envoi d'argent bu Sonko wala bu armement bu ministre des forces armées envoyé, ana bu nangam? Dafa duul ba ñuul, toog di dox rek lay def. Fu mu toog ba dox ba ñàkk, duul ba ñuul. Madiambal Diagne fen rek lay def, dafa duul ba ñuul kuk. Bu mu ne dafa duul ba ñuul, très bien, kuk ngeen wax, dafa duul ba ñuul kuk. Man marché armement di kàcc, yoroo tus, yoroo dara, da ngay fen, da ngay kàcc, da ngaa duul ba ñuul kuk. Marché armement, ah Sonko jox ma jox ma koy marché armement di fen. Armement Ndeye Khady Ndiaye, man Ndeye Khady Ndiaye daa xam fetalu ndox, dafa xam benn PA, dafa xam magnum. May Ndeye Khady Ndiaye la ñuy wax armement quoi. Sonko kañ la yab àdduna ba torox, ba Yàlla toroxal ko ba mu dofee di jël ay marché naan armement, armement. Waxul marché diw, waxul marché xeesal, waxul marché mu ne Madiambal. Yow doonal góor, ñëwal nga layoo, doonal góor. Say fu tàppet yooyu ngay def noonu, làqatu foofu di sa pooju nday googu noonu, génnal ci sa pooju nday nga làqatu, nga ñëw affronter góor yi. Fan rek nga mun, génnal ci sa pooju nday googu nga làqatu, nga ñëw dimbale sa jabar ñi ngi ko sampi perfusion fële, mi ngay waaj a dee. Génnal dimbale sa doom yi, dimbale sa doom yi. Tàppet nga, buxat nga. Yow benn fan minute boo ko defee ci kaw suuf si daganoo, dañ la war a rendi pendre la. Ni ko bon ki muy duul di dajale. Man maa ngi fi toog, na ñëw duul ba ñuul kukk, man nga fi fekk ku ndobin rey sa maam foo séenee lu ñuul daw ngu duul ba ñuul kukk. Maa lay xaar, man moom maa ngi fi toog. Sonko du la tontu, Diomaye du la tontu, man ngay jàkkaar lool. Maa ngi fi de. Nii la relevé bancaire boobu ñëwee, mu monté dossier am nag, fenal Ndeye Khady ba muy xolal, man ko monté nag, xolal deuxième kii mu fena fena duul ba ñuul yëpp, dafa duul duul ba ñuul kukk kukk kukk. Fin bi nag mu ne xaaral ma nax dof yi, mu ñëw dugal relevé bancaire Ndeye Khady Ndiaye bi nag, jël benn page yi. Ce pays est foutu. Madiambal moom pour moom mun na manipuler ndax Sénégal yi bu dëpp leen lekk seeni milliards ba pare daw làqatu ci pooju ndeyam, après ñëw bëgg a toog foofu noonu di manipuler Sénégalais yi quoi. Non, du nekk de, mënul am de, déedéet. Doo duul bu ñuul di manipuler. Nii la relevé bancaire boobu demee nii. Léegi loolu moom du ci yàgg a wax parce que xam ne moo laa ngi toog di xaar. Na génne beneen, génneel beneen dossier contrat kii. Da ngay duul, da ngay dugg duul ba ñuul. Dama la génneel contrat armement. Da nga am dossier rek nga ne yow yaay nga ne da nga nappaat na dama yor ay affaire yoo xam ne buñ ma songee ma dóor. Doo dóor dara, doo dóor dara. Dangaa daw làqatu ci sa pooju ndey laa la wax. Sa pooju ndey nga dàq làqatu nga naan ma la Madiambal Diagne. Yow boo yoroon dara doo làqatu ci sa pooju ndey. Je te défie, yoroo fukki dërëm laa wax, yoroo pétard, yoroo ko pétard, yoroo ko. Fen rek ngay def, pétard yoroo ko, dangaa duul ba ñuul kuk. Man maa ngi lay xaar. Waaw, nañ bàyyi journaliste yooyu ñeen dem seen yoon quoi. Bu leen ko indil sax ay lu muy layee. Dama ne man fii nii fii c'est défi Madiambal du fi génne dara, tous du ko fi génne, tous du ko fi génne. Day fen. Bu yoroon armement kon dina leneen lay def. Mu ngi bu ma nangam day kàcc. Ab journaliste la mujj naan ay dafa defar benn entreprise bu tudd Pharaon, après gagné marché yi, après pour yow noonu la facile quoi. Yow daal da nga ñëw rek def sa benn journal, ñu wëlbatiku nga ne da nga duul nga ba ñuul kooku jege Macky Sall, après nga ne ellipse maa nga fi indi nga film bi def nii rek nga doon benn milliardaire, tabax benn building ak bu day ni innama fu ne nga am fa kër taxaw. Parce que lan? Xaritu Macky Sall laa, xaritu Macky Sall, Macky Sall sama gaañ la, ma woo ko ne ko yow ellipse, yow jëlal waa ellipse, ellipse defar ay hôpital, ma leen ah non jox may naa ko addi Serigne Touba ak saa di wut ay taalibe yu muy nax quoi, addi Serigne Touba ak saa. Mais bu mu ñëwaatee nag man ah xanaa dina ko mayewaat addi Cheikh Ibra. Ku maye addi Serigne Touba kay beneen bii di ñëw maye ko addi Cheikh Ibra. Ma ne beneen bi ma mujj ko encaissé, ma encaissé ko tamit noonu parce que aussi man tamit ellipse foog ma liggéey. Ah may nga addi Serigne Touba kay, Mais la addiya Cheikh Ibra, xanaa doo jël Sëñ Tuubaa bàyyi Cheikh Ibra nag. Comme nee nga yow dangaa baax a baax ba philanthrope nga, ba premier marché yi nga xam ni moom gagné nañ ko ci ay affaire hôpital yëpp, yooyu da nga ne ko jox naa la ko addiya Sëriñ Tuubaa. Ak ça, d'accord, amul problème, boobu nangul nañ la ko. Waa léegi beneen bi ñëw mu de ay marché yoo xam ni dañ ko war a defar, ay tribunaux, ay hôpital nangam, mais waroon ko mën a jox bu dee gor nga. Gor da nga naan ah bii tamit ah ak ça jox naa ko sama peuple, jaral nañ ma ko, kon bii def naa ko addiya Cheikh Ibra, mbëkk miir. Nga ne ma encaissé, ñu ne la mais li tax nga encaissé nga ah non mais du ma fecc Yàlla naa dee. Kon kay yow li nga doon def gëmoo ko. Kooku mooy dëmm, mooy def na dëmm, mooy yootal mu xiif ñi di lekk nit ñi. Non man du ma lekk nit, du ma lekk nit, du ma lekk nit. Xoola gars yi lekk bopp bi, lekk loxo yi, ñu ñaar ne biir bi nga ne non bàyyi ma jël biir bi, bàyyi ma jël biir bi, nga lekk biir bi, ngay dëmm. Ba nga demee ba nga ne yow gars yi dëmm lañ, duñ lekk bopp, doo lekk bopp, doo lekk tànk kay, doo lekk ay ñaari tànk, mais bu lekk biir bi. Nga ne yii day yaay da ngay naxaate. Premier bi bu mu ñëwee lépp lu jëm ci marché hôpitaux yi man leen joxe naa ko Sëriñ Tuubaa. Ah après mu amaat yeneen marché nag yooyu ma ne ah mooy lan ñu marché tribunaux yi, ma ne ah ça va dafa fekk Yàlla dee. Léegi xanaa Sëriñ Tuubaa nekkatu fa, kon Sëriñ Tuubaa moom addiye boobu moom pour lan loolu? Xanaa addiye entrée la woon, du ma lekk entrée, bàyyi ma dem direct ci dessert bi. Xanaa loolu la, du ma lekk entrée, bàyyi ma dem ci plat de résistance bi. Hôpitaux yi xanaa loolu mooy entrée bi nga non non suur naa, du ma lekk entrée, non suur naa. Ñu ne farax indi plat de résistance bi, nga ne yë sa waay lok say loxo ne bismillah, ñu fas yéene lekk plat de ni ko tuy le cent et quelques milliards nga ne ko wara. Du ma lekk entrée, bàyyil ma lekk plat de résistance. Entrée bi dama ñëw jox naa addi, ñu ne la entrée baa ngi ne jox naa ko addiya Sëriñ Tuubaa, addiya Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ah kii sax waaye moom tey baax na de, ñu indi plat de résistance bu ngand bi, nga ne bismillah, ah man dama fecc Yàlla de rek dóor lépp tuy. Ñu woo la kaay expliqué nga man sama pooju nday ma làqatu, sama pooju nday ma daw, ma dugg oto, ma daw do jaar Gàmbi ci suuf si, ma génn, ma daw, ma jëlaat avion, ma dem ba Maroc, ma daw, ma làqatu, ma làqatu ba dugg France de waaye maa ngi France. Kuy làqatu du woote maa ngi France. Kuy làqatu kay ba muy dem Gàmbi la waroon woone ne da nga ne doo làqatu, dem ba yegg France ne maa ngi France, ba pare di fooye sénégalais naan xam nga kuy làqatu de maa ngi France. Dama ne da ngay duul, da ngaa làqatu. Kon ba ngay dem Gàmbi nga war a wax maa ngi dem Gàmbi, da ngaa làqatu, da ngaa daw waxeet na góor jigéen daw. Kon Gàmbi googu noonu làqatu woo, lu tax woowoo gaay ne maa ngi Gàmbi woo rek nga daw dugg di avion ba yegg Maroc, ba nga fa defee escale, lu tax woote woo ne maa ngi Maroc, dem ba dugg biir sa pooju nday toog ba biir France naa ni maa ngi France. Xam nga ko yàqatu du woote ne maa ngi France. Kon noo def? Duggoo ci ay oto, dawoo ba romb Gambie, dawoo ba dem Maroc, dawoo ba dugg biir France, doo ko génn maa ngi France. Waaw, ban logique la am? C'est perdu dans son analyse. Un fugitif, un bande saleté fugitif. Làqatu buddi daw naan ay maa ngi non. Kuy làqatu du wax maa ngi France. Da nga làqatu Sénégal nga jóge di làqatu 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 ba daw dugg France, naan koy làqatu doogu. Kii c'est un imbécile, sa Madiambal la, c'est un vrai lâche, un lâche, un vendu, un traître de la République, sa Madiambal la. Maa ngi ko gis buñ ko posé question yi muy fooyee gars yi quoi, marché de gré à gré. Mais booy boobu da ko tànc Babacar Fall. Il faut ngeen comprendre dossier bi pour xam ni lan moo ci nekk. Dossier bi dama ko yor. Babacar Fall ne ko mais marché bi gré à gré la. Mu ne non, c'est-à-dire non, du ma la expliquer loolu, c'est-à-dire man dama la expliquer, man sama bopp laa expliquer. Non, même bu dee ellipse la, man sama noo ci noonu nañ ko expliquer. Mais sa waay goreel dangaa duul ba ñuul ne la gré à gré la, gré à gré la. Mais Madiambal dafa feebar nag. Pour wax ni gré à gré la sax problème la. Babacar Fall tànc ko, laaj ko ko, ne ko mais affaire bi, marché bi ñu ellipse dañ ko gagné wala gré à gré? Non non, c'est-à-dire xam nga man bu mu ñëwee ma xam ellipse, ñu naanandoo ataaya, ñu naanandoo jus, ñu toog dañ bu jour boobu noonu mu doxat ma doxat, ñu ànd, ma woo Macky Sall, non kii saa doxat rek lay def, waaw ellipse ñu kii mu ñu lees.
Gré à gré la wala marché boo xam ni dañoo woote woon appel à kan tiir nag ne non, c'est-à-dire xoolal man sax sama yoon naw ci élection, ñoom nañ expliqué, ñoom am nañ ko. No dafa duul bu ñuul. Même chose la ko ndaw si di laaj nan ko gré à gré la wala ni mul. Mais sa waay goreel, bàyyil fen, neel gré à gré la. Marché boobu ñoom gañe wuñ ko woon. Maa def samay luubal, samay dugg ak a génn, wurunti faraca furuntu faraxta furuntu, dugg woo Macky Sall, kuruntu kur présenté leen Macky Sall ba Ellipse mujjee gañe projet bi. Amul benn appel d'offre, amul dara, gré à gré la. Wala ma waree rey rey, amul benn appel d'offre. Noonu mooy góor, loolu mooy góor. Madiambal, yow Madiambal, foog nga ñëw ma formé la booy. Ñëw foog nga ñëw ma forme vrai góor jigéen nga, foog nga ñëw ma formé la booy, nga doon góoru mbedd, soldaaru mbedd, main street bi di jaayante di teg bakkan mu jaral la dee. Ñun bu ñuy am mandat d'arrêt international, sa baay sax amu ko. Wala ma génn la nday mandat d'arrêt bi yow. Xaaral ma génn la ko. Góor yi doo góor Yàlla yow. Man fii laa toog, new ma Sénégal di daw di làqu, ñi may dóor mandat d'arrêt international. Doo góor. Sama mandat d'arrêt international la ngi nii. Vrai góor jigéen nga. Mandat d'arrêt international ngay làqatu di daw. Sama mandat d'arrêt international la ngi nii. Mandat d'arrêt international ay 20,000 feuille nga yow ngay daw. Góor jigéen nga yow. Nekk Sénégal di daw ndax mandat d'arrêt. Man fii sa baay ñoo ma yónnee ay mandat d'arrêt international laa la wax, maa ngi nii ba léegi di wax. 20,000 mandat d'arrêt international booy. Yow doo góor. Man bi ma koy yor, yow yaa newoon ci nguur bi ay ñoom Macky Sall ngeen may jéem a pexel, maa ngi nii taxaw, mandat d'arrêt yaa ngi nii taxaw. 20,000 mandat d'arrêt nga lem yow, xoolal benn rek nga ci gis daw ni sa pooju nday dellu. Man xoolal daw ma, fii laa toog ñu mandat d'arrêt ma jaayanteeg ñoom ba tibb tibb leen noo ko jaxat tëy jëkka la nax. Kooku mooy góor. Seen 20,000 mandat d'arrêt ma dóor leen ba ngeen weex tàll, de xaar seen maam yéen ñëpp ci biti, jël samp Sonko ak Diomaye. Te fu ma toogoon léegi laa toogaat ba léegi de. Yow ñu jox la nga mel ni góor jigéen di daw li làqu sa pooju nday, làqatu ba dugg bi fa maa ngi baraas. Non fokk waxuma dara nga dégg menace yor naa document yor da ngay duul, yoroo fiftin, yoroo ko laa wax, je te défie, doo ko génne fii. Loo leen fi buub, foo leen fi buub di ngeen ko buub. Bu ngeen defaree seen faux contrat de armement bi di duul, loo leen fi buub di ngeen ko buub, di ngeen ko buub. Parce que di ngeen xam ne am na ñoo xam ne ñoom loo leen fi bax ñu ngeer ko, ñoom Sénégal moo leen ñor. Mooy genre gi Sénégal moo leen ñor. Doo nitu dara. Tay la sa jabar, tay la sa doom, làqutu daw ndax mandat d'arrêt. Sa baay bu muy yor mandat d'arrêt mi ngi nii booy. Bu may yor sa mandat d'arrêt, sa baay juddagul boy na. Je dirais à mes fils, j'ai jamais fui, j'étais ici. Ma fii laa toog doom ñu ne ma gërëm leen seen maam, seen samay sët yi, maam maam maam, ma wey man moo laa mër gën. Europe la ma fekk, Amérique. Macky Sall di jaay bandi ba xare ko jàngal boy yi cocktail molotov nuñ koy largué, te résistance bi di def live 100 000 personnes. Maanaam ne nii lañ koy xandalee, nii la ñuy dóor na tàkk, briquet, almet, pneu, essence, taal na boy na boy, génn leen nday gàlle yi, na tàkk na tàkk jëppeet. Góor jigéen bi jógal ci kër gi, say morom di xeexi, nga toog di commenter. Tapet suusal lekku kati kaka mati porte à porte, góor jigéen bi geraar yo jógal jógal, vum vum, affaire di tàkk. Macky Sall di daw, c'est un criminel, ñu bindal ma ay criminel ak ay il a appelé au meurtre, il a tué des gens. Ma ne ko tey dinaa la fi jëlee ci nii mbaa ci nee. Man moo laa dinaa la fi jëlee ci nii mbaa ci nee, fii ci Canada ma jëlee ko fi. Briquet, almet, pneu, essence, dëkk bi di tàkk jëppet fop na boy na boy na boy na boy na boy di xattal boy gars yi tàkk tàng jër ba nii lañ leen fi jëlee. Yow ñu jox la mandat d'arrêt da ngay dawaka làqu tooka paccal li bëdëg naan ay an sa jabar ma ngay waaja dee, ñu ngi ko defal perfusion. Yow foo ne? Man damaa daw. An say doom? Samay doom sëñ Saalu feebar na, dañ ko sax perfusion. Yow foo ne? Damaa daw bàyyi leen fa. An sa doom?
Mohamed, Mohamed da ngay waaj a góor du jooy, waay góor du jooy, lan la lan dafa metti. Jàpp sama xarit, jàpp sama sëriñ, jàpp sama yaay, jàpp sama baay, jàpp samay doom, jàpp sama jabar. Ma demal, ma demal doon la góor. Yow foo nekk doonam di sama man ma daw, ma laqatu, ma nëbbatu, ma dugg fara toog. Fuck, doonal góor. Ñun bu ñuy encaissé mandat d'arrêt fii lañ toog di ko rat. Doonal góor, góor jigéen mi nga doon capataat bi, duulkat bi, duul nga ba ñuul. Waa du fokk. Bu ñuy xeex yaa ngi encaissé di lekk xaalis naan ay contrat, ay man ma gagné marché bi gaj fop man marché entrée bi ma ne jox naa ko addee Serigne Touba, plan de résistance bi ma ne ko war a wan plus de 21 milliards. Ma daw làqatu sama pooju ndey. Tay la sama jabar ak samay doom, tay la sama sëriñ ak samay xarit di kàcc. Maa doo fokk Madiambal Diagne, maa lay xaar fii. Noq la ba nga rat say day laay def. Comme da nga mën a duul rek, nga duul bu ñuul, dinaa rat say day, rat say day laa la wax yow. Maa lay xaar léegi, foofu laa ko yemale. Maa lay xaar yow fii doo bax ngeer ko yow duul naan ay tawa naan day menacé waate. Waay ay waay réew waay dof yi nag foog ni Madiambal bi àdduna li ci bi xool du tuus, du tuus. Lu mu yor benn yor nañ ko fukk, du tuus, du nix. Traître la rek, workat la. Kaay ma jàngal la mandat d'arrêt ba mi ngi nii. Góor Yàlla bi xeexal Sénégal ba am mandat d'arrêt international mi ngi nii de. Te ba léegi mi ngi ci xare bi, ba léegi mi ngi ci xare bi. Kaay ma jàngal la xare. Yow vrai toog nga, caapataat nga. Ma jàngal la xare. Te man wutuma benn avocat, benn avocat booy maa ko encaissé, benn avocat. Tey di dox ci street bi, fu ma dox gars yi taxaw, moo laa photo. Loolu mooy star, moo laa photo. Lu tax moo laa am loolu? Da ko xarel dëkkam, jox leen ko addiya. Daf ko dafa tay la bakkanam, jox leen ko addiya. Ñu taal gaale famille am, mu jox leen ko addiya. Ñu bëgg a rey njabootam, mu jox leen ko addiya. Mu ñu wax mu jël bakkanam tay la, jox leen ko addiya. Man daal ba léegi mi ngi dox soxlaam. Daa ma jàngal la góor yow. Kon nag foofu laa ko yemale di xaaraat bu gënaat rek ma noq ko. Ma yembal saa yu génn ma noq ko. Kon lu muy wax contrat boobu dara amu ci, day duul, day kàcc, fen rek lay def. Dafa duul ba ñuul. Maa lay xaaraat ah. Kon nag salaire, kon nag salaire de, man maa ngi fi de. Réew mi doo ko doo sàcc alalu réew mi, daw làqatu, bàyyi sa jabar ak say doom ba pare bu ko tol fee di jaayel tal làmmiñ, di rëy làmmiñ ko kàcc. Yow doo, tu n'es pas une fierté. Say doom am nañ gàcce ci yow, say doom am nañ gàcce. Lan la say doom def Yàlla ba seen baay bi nga xam ni ay ma dambal daa xuuxaan di leen jur? Ku amoon baay ju mel noonu ren nga ndayam ku mel ne ma dambal. Non, ça c'est lâche ça. Am say doom, oh oh, man ay Serigne Saliou Diagne, ay ñoom Mohamed Diagne, mais ñooñu lan lañ def Yàlla? Lan lañ def Yàlla ba Yàlla jox leen bàyyi bu doome raame na ma dambal? Bañ ne ko ba turam sax dafa spécial, ma dambal. Fii Sénégal da ngay wër ba dee doo dégg ma dambal. Am na nit yu bon yoo xam ne amuñu turandoo, ñëpp dañuy tudd Mohamed, Abdallah, Moussa, Jean, DJ, Mohamed, Momo, ay François. Yow nga tudd Madambal. Xaw ma foo fàtte say dambal ak sa silib ba. Yaa ngi fàttali sa silib boobu noonu amoon bopp porc bi, sa silib bu bopp porc fa nga doon doxaanee ba teg ba fàtte fa sa silib ba. Man maa ngi lay xaar. Jaajëf sama gars, peace and love, à bientôt inchallah. Dana.